Li nga xam moo di station balnéaire bu yees ba nga xam ne jot na fa am li ni mel nag, ba moytul dina indi ab leerandoo ci wàll wi. Moo la nga xam ne moo doon am fa nga xamante ni moo di ci diwaanu Saly. Loolu daal la ñu fas yéene déporté ngir mu dal dem foofee ci diwaanu Mbodiène. Ay hôtel yu bari lool te wuute moom la ñu nam amal ci bërëb bi ni mel. Benn sax jot nañ ko inauguré ba noppi. Li ni mel nag di indiwaat bu baax a baax ka ni Macky Sall ak nguuram ci benn wet am na loo xamante ni fas yéene nañ ko namm ci lu jëm ci wàllum plage ak lu bokk ci wàllum péex bi nga xamante ni ñenn ci askan bi dinañ koy faral di soxla. Kun taxaat ba nga xam ne daal moom fas yéene juddu foofee nga xam ne moo di ci diwaanu Mbodiène yaatu na lool bari indi ay yenn doxaleen yi ci askan bi ak la nga xam tam mën na ko yokk ci lu jëm ci wàllum nekkin foofee ci diwaanu Mbodiène Amet.
Wax mbootkat yi di waa Enquête yéenekaay yi, ñoom dañu xëy def enquête bu yaatoo yaatu ci xar kanamu Ndakaaru. Nee nañ daal Ndakaaru daal cetum ginaar la cet.
Noonu la ko mën a duppee, ndax yenn ci bërëb yi nga xam ne daanaka ñu bare bare ci askan bi seenam nekkin moo indi ab yaatuwaay boo xam ne bari na ba yegg ci lool. Moo ne tam noonu la bare li nga xam ne daanaka lu ñu daan faral di soxla te mu nekk ay bërëb yoo xamante ni daanaka fu ñu war di mën a amalee mbay la ak yeneen ak yeneen. Noonu leen lépp daal fu mu toll ni daanaka nekk na loo xam ne mënatu la antu, ndax askan bi fu nekk fu ne mën nañ fa dëkkee, waaye nag fa nga xam ne fa lañ dala nekk moo am ab figure boo xam ne daanaka kenn mënu ko méngale xar-xaram bi nga xam ne Ndakaaru Njaay war na ko mën a am, ndax dafa tilim ba yegg ci lool. Bërëb yi nga xam ne daanaka fi lañ daan faral di nekk fu mu toll nii moo salte ba yegg ci lool, toppatoo ba nga xam ne moo ca war jotul la am, bidonville yi bari lool moom tamit. Loolu tam mu yóbbi leen li nga xam ne daanaka méconnaissabilité bu ci la juddu ci wàll yi. Mu mel ni ab nostalgie dëgg moom moo am ci wàll wi, ndax bu ñu xoolee bu baax a baax ñoom jot nañ ko xayma. Enquête quotidien mi addu ci wàll wi ne toll ci 9000 hectares yi nga xam ne daanaka lépp daal ay bidonville la yi nga xam ne mu ngi nekkee ci capitale bu Sénégal. Mooy waral léeg-léeg yenn bërëb yi ngir nga dugg fa da ngay day posé wu question ndax yaa ngi biir Sénégal wala ndax yaa ngi biir Ndakaaru. Bokk na ci laaj yi nga xam ne dinay faral di antuwaane. Leneen loo xam ne jot naa addu ci wàll wi moo di yenn bërëb yi nga xamante ni daanaka fa la gën a fësee, jot naa addu fa nga xamante ni moo di ci diwaanu Kër Massar, yenn ci ay département yi nga xam ne tamit jot nañ nekk fii la ci diwaanu Ndakaaru ak fa nga xam ne moo di ci biir Sénégal. Seen nekki nekk loo xamante ni kenn mënu ko méngale li nga xam ne ay bërëb yu mucc ayib la. Leneen loo xam ne jot naa wàccee ci wàll moo lu jëm ci wàllum logement yi nga xamante ni jot na ci addu ak Sicap HLM bi nga xam ne moom tam jàpp nañ daal lu jëm ci seen wàllum chiffre d'affaires yi nga xam ne ñu ngi koy teg méngoowul la nga xam ne moom la askan bi soxla. Ku mel daal Ndakaaru ñaari xar-xaram la yor, te boo ci gën a chaotique daal mooy bi askan bi gën a bëgg daanaka mooy lu jëm ci wàllum bidonville yi amet.
Critique yéenekaay nee na ñi nga xamante ne ñoom ñoo liste parallèle yi, ñoom dañoo judd rek daal di nar a dee ndax parrainage.
Noonu la ko duppee moom tamit, ndax lu jëm ci seen wàllum nekkin bi nga xam ne jot na ci am tamit bari na loolu loo xamante ni daanaka moom moo juwalu ak la nga xam ne moom lañ doon séntu ci wàll wi, ndax lu baree bari dina dala kon mu mel ni ay conséquences yu bees tàq tam mu ngi wàcc ñi nga xam ne daanaka ñoo nekk ci langum politique bu Sénégal. Dafa doore nag ñi nga xamante ni ñu féete ci Benno Bokk Yaakaar te mu bokk ci wàllum liste parrainage yi nga xamante ni da war a mën a am, waaye tam lu bokk ci wàllum liste parallèle yi nga xamante ni bokk na ci ab programme bi nga xam ne jot naa juddu. Macky Sall nguuram ci élection locale yi liñ jot a dund fas yéene wu ñu benn yoon. Loolee dekkiwaat Critique quotidien ma wàcc ci wàll wi ne mënees na jàpp ne mbir moom critique na ba noppi ci ñi nga xamante ni ñoo féetee ci camp présidentiel, ndax waa Benno Bokk Yaakaar lañ benn lañ fa la ñuy àddoo. Waaye tam lu jëm ci wàllum parrainage bi moo tax ñenn ñi nga xam ne dañ bëgg a laalleeku dem ci seen wetu bopp dina nekk loo xam ne lu jafe lay doon, te loolu dina nekk loo xamante ni daanaka lu am solo lay doon ci ñi nga xam ñoo di yenn parti politique yi, ndax mën di leen dimbale bu ko defee xaajaloo bi nekk loo xam ne luy wàññeeku lay doon, ndax wàllum parrainage bi neexalul kenn, te képp koo xamante ni fas yéene nga ko amal ngi ab liste parallèle faaw nga wékku ci li nga xamante ni moo di programme bi ni mel, te loolu nekk na loo xam ne ngir nga réaliser ko lu jafe la. Moo tax Benno Bokk Yaakaar mënees na jàpp ne dina am ab ouf de soulagement ci élection yi ñuy dëgmal amet.
Ñu des ci wàllu politique ak Walf Quotidien, moom mi xëy di ñu xibaar ne ndëgg sërëx ya ñu tegal Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias fi mu toll nii daal bu otul dinañ ca surux.
Moo bokk ci seen wàllum atte bi ñu am seen diggante ak yoon. Mu mel ni loo xam ne daanaka lu bare bari mu ngi waaj a ñëw, ndax moom jàpp na Walf Quotidien bu fekkente ni ay daan fas yéene naa juddu ci seen ak wet, lu bare bare mën na ko ci yàq seen ak ëllëg ñëwal li nga xam ne langum politique bu Sénégal. Ka ciy jiitu nag moo di njiital Pastef di Ousmane Sonko mi nga xam ne dossier ak Adji Sarr bu fekkee ab daantam jot na cee wàcc, boo moytul dina ko xeeñ ngir mu nekk candidat ci atum 2024. Barthélémy Dias mi féete ci Parti socialiste wala nekkoon sax li nga xam ne moo di Parti socialiste ndëgg ni mu nekk ak nga xam ne moo di Taxawu Dakar wala Taxawu Sénégal ak nga xam ne moo di Khalifa Babacar Sall. Kenn ku nekk daal ci ñoom ñaar bu fekkente ni yenn ci ay daan jot nga ko am ci dossier bi nga xam ne mu ngi taxaw ci wàllum justice, mën na la indil ëllëg boo xam ne dina métti ba yegg ci lool. Moo tax Walf Quotidien amalub càmbar ne ndax justice bu Sénégal dina dem bay daan ñaar ñi nga xam ne lu bare bari seen ëllëg ci langum politique askan bi am nañ ci yaakaar, te bu fekkee jot nañ leen a laal tamit lu bare bari ci safara mën naa judd wala ñu jafal lu bare bari moo jëm ci wàllum ñàkk jaara taal bi nga xam ne mën na am ci ñenn ci askanu Sénégal ak li nga xam ne moo jëm ci wàllum sécurité, ndax ñeneen daal gaañim jot nañoo mos li nga xamante ni moo tukkee ci wàllu Ousmane Sonko biñ ko bëggee woon tëj ci li nga xam ne moo ñëwal dossier Adji Sarr. Leneen loo xam ne jot na addu ci wàllu moo di Barthélémy Dias la nga xam ne jot na am tamit ci mbirum Ndiaga Diouf dem wuyu ji ab woote rek foofu nga xam ne moo di palais de justice, lu bare bare jot na ko jafal file ci diwaanu Ndakaaru. Ku daal mu mel ne gaañi dina exclure lépp loo xamante ni moo jëm ci wàllum daan boo xam ne mën naa tere ngir ñaar ñi mën a nekk ay candidat ci atum 2024 bu fekkee jot nañ ko namm, ndax jàpp nañ loolu mën na indi ay jafe-jafe ci wàllum nekkin bi amet.
Ana ndawal Macky Sall yi? Direct News moo xëy di samp laaj wu ni mel, ndax gis na ne cong yi nga xam ne Ousmane Sonko mu ngi koy cong président bi daal boobu ba léegi amul ku koy tontu.
Loolee.
Dafa bokk nag ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum opposition, ndax nam koy amalee jàpp nañu ne fu mu toll daal bu fekkee ni tembe am na kenn koo xam ne mu ngi jouer rôle bi ni mel file ci biir Sénégal ci lu jëm ci wàllum politique, Ousmane Sonko lay wuyu, moom moo jiite li nga xam ne moo di Pastef. Waaye nag moo tax moom Direct News ne direct ci wàllu wi ni mel jàpp ne fan rek la ñu nekk ñaw ñi nga xamante ni ñoo duppee seen bopp ay ndawu Macky Sall, ndax lu bari daal ci wàllum tontu indiwuñu ko benn yoon. Ku mel ni lu jëm ci wàllum langum politique ak lu bokk ci wàllum tontu yi nga xam ne dinañ faral di am, Macky Sall dafa wéet ba yegg ci lool ci li nga xam ne moo jëm ci wàllu wële. Mu mel ni style politique bi nga xam ne fu mu toll nii jot nañ koo jël daal moo dal am foofee ci diwaanu Ziguinchor, moo indi tamit maanaam benn tànneef bi nga xam ne jot naa wàcc ci Ousmane Sonko. Waaye tam li nga xam ne moo bokk ci wàllum militant yi nga xam ne ñoom tam ñoo ànd ak Macky Sall lu bare bari seen wàllum doxalin, ndax la plupart ci ñoom daal fu mu toll nii daanaka dafa mel ni attaque yu violent yi nga xam ne dinañ ko faral di nemmeeku muy jógee ci njiitlu Pastef di wàcc ci ki nga xamante ni moo di Macky Sall. Bari na loolu loo xamante ni mën na ko jural ci avantage am ci langum politique bu Sénégal, ba tax na léegi bu fekkee duppee nañ ko moom kese moo nekk ci wàllum kujje gi, dafa fekk ne lu bare bari moom moo ko bayal boppam waar bi ni mel bu mu nekk loo xam ne sotti na. Waaye Macky Sall ak ñi mu àndal daal pata pataaral gi ñu nekkee moo tax moom tamit ba ndégi ni muy am ab recul ba benn calcul bi ñu def sax ñeewul wàllum élection locale yi. Bari na loolu loo xamante ni jëf na ko ci wàllum nekkinam, kon mu mel ne Macky Sall wéet na bu baax a baax ci wàll wi. Te tamit nag ñi nga xam ñoo di ay ndawam tam bàyyi nañ ko, waaye jàppale wuñ ko benn yoon ci diggante mag Ousmane Sonko Ahmed.
Ñu yéeg ci kaw Tribune yéenekaay bi daal di fay seetaani vidéo yu doy waar yoo xamante ne nii mu nga xewee fële ca Mbuur.
Bokk na ci ñoom ñi nga xam ne daanaka ay ndongo lañ wala sax ñu nekk ay ndaw ñu bare bari daanaka ci ab bërëb la ñu nekkoon ngir amal fa seeni ay po xawaare ak yeneen ak yeneen, mu leen jural tamit la nga xam ne jot naa juddu ci wàll wi. Moo ne day ab rinkum sax jot naa juddu wala fa nga xam ne fa lañ nekkoon, waaye nag filmer seen bopp ga moo leen yóbbee musiba baabu kumba ga nga xam ne jot na leen a dal, ndax ñu bare bare ci ñoom vidéo yi nga xamante ni jotoon nañ ko garder ci ñoom daal daanaka moo génn daal am fi nga xamante ni fa la yegg mënu ci biir réseaux sociaux yi. Loolu moo indi Tribune Quotidien jàpp ne li ni mel daal ci vidéo yi mënees na ko xayma mu toll ci 30 yi nga xam ne daanaka ñenn ci ay ndongo yi nekkee foofee ci diwaanu Mbour. Fu mu toll ni ba moytu dinañ jànkonteel ay jafe-jafe seen diggante ak seen i waajur, waaye leneen loo xam ne jot na cee wàcc daal moo di boo moytul sax dinañ jaale ak li nga xam ne moo di yoon. Moo ni day ñëpp ñoom ñi nga xam ne ñoo def jëf ji ni mel daal ay ndaw lañu, mu mel ne ñu nekkoon ci benn film X bi ñu doon joué mu di ak challenge boo xamante ni daanaka moo dala wàcc ci biir WhatsApp daal moo leen jural jafe-jafe yi nga xam ne jot nañ ko am. Kon mi ñaanandi li nga xam ne moo jëm seen wàllum ëllëg foofee ci diwaanu Mbour ak jëfin yi ni mel daal ay ndongo yoo xamante ni yu ndaw la ñu daal juddu ci wàllu mën a am beneen ëllëg boo xamante ni la ñu toppatoo lu jëm ci wàllum ay vidéo yoo xamante ni tëddewul ak yoon. Bokk ci la nga xam ne tam dina am ci wàllu moo def l'enquête boo xam ne dinañ ko fas yéene teg ngir tegale leen loxo kirtib, waaye nag ëllëg nga xam ne moom la ñuy am seen diggante ak yoon mën a yàq li nga xam ne moo jëm seen wàllum avenir, rawatina lu jëm ci wàllum njàng Ahmed.
Borom per bu yaatu bi di L'Observateur moom ñëwaat na bu baax a baax ci l'enquête gi nit kañu ndaw sañu rayoon fële nga xamante ne nii moom mooy UGB.
Ab mbetteel moo am ci wàll wi, la ko waral mooy ki nga xam ne lañ ne kirtib loxo ndax jàpp ko ñeewal ne moom moo def jëfin bi ni mel. Bu fekkente ni nekkul moom tamit daal lu bare bare ci l'enquête bi li nga xam ne jot na ko ruusalaale fu mu toll nii bu ñu sukkandikoo ci li section de recherche ba nekkee foofee ci diwaanu Ndar Géej. Bari na loolu loo xam ne daanaka duut na ko ab baaraamu tuuma moom mi nga xam ne moo di Seynabou Ka Diallo, moom daal dañuy jàpp ne dafa wanoon lor. Loolu bokk na ci li nga xam ne jot na ko yóbbu, ndax moom ak ki nga xamante ni daanaka moo nekkoon ak copain, kenn ku ci nekk dafa mel ne bañ nañ lu jëm ci wàllum ëmb bi ni mel. Dafa mel ni daal moo indi tamit wàllum xiiru ngaaya ba nga xam ne jot na caa juddu ab xeex la ba noonu ñu koy dala faat dugal ko ci li nga xam ne moo di ab valise ngir rek génne ko fa nga xam ne moo di université ba. Ñu bare bare ci ñoom ñi nga xam ñoo nekkee ci wàllu di sàkku bu baax a baax ngir rek ñu indi ab leeraange ci jëfin bi ni mel, rawatina jigéen ñi nga xam ne ñoo fa nekkee. Waaye jot nañoo duut ab baaraamu tuuma lépp loo xam ne moo jëm ci wàllum saytu ci wàllum kaaraange gi, ndax jàpp nañu dañ leen seetaan ci wàll wi. Tax na la nga xam ne moo tukkee ci wàllu la niki tey jële boobu moytu dinañ ko jëbal suñu borom fa nga xamante ni daanaka moo di foofee ci diwaanu Saint-Louis. Waaye nag bokk ci la nga xam ne moo jëm ci wàllum enquête bi tam ñu ngi xaarandi ngir gën ko approfondir xam exactement kan moo faat bi le bakkan Ahmed.
Ñu daal di dem nag ci Ali Kalaj ji, ndax Le Témoin yéenekaay mu ngi ñuy xamal ne matt bi dox digg Sénégal ak Égypte lenn rek la askan wi di sàkku ay bit.
Témoin quotidien moo ci amal ab témoignage ginnaaw bu mu jokkoo wala teewlu ñi nga xam ñoo di askanu Sénégal, mu jàpp ne Sénégal ak Égypte ni ki tey jële daal ab talaatay ndeer noonu la ko mën a duppee. Mu ne daal benn askan benn bëgg-bëgg boo xam ne dina wàcc moo daal mooy ñi am li nga xamante ni moo daal victoire, noonu la ko duppee ci xëtam gu njëkk ba. Tax ne mu ne ràcc ab nataal boo xamante ni bokk na ci jogante ba nga xam ne jotoon na am ci diggante Sénégal ak Égypte. Kon mu mel ni ñenn ñi nga xam ne daanaka daal nekk nañ ci biir askan bi, seen bëgg-bëgg ak seen yéene moo di ju conclure li leen ci ni mu gën a gaawee te lu nag ngir mu mën a am faaw Sénégal gagné li nga xamante ni moo di bi la jogante. Waaye nag avec la manière noonu la ko xamle ci biir ay xëtam. Tax na mu ne égyptiens yi daal fu mu toll nii daanaka ñu baree bare ci ñoom jot nañoo xam bu baax a baax naka la ñuy contrer équipe nationale bu Sénégal, waaye naka la ñuy footballé équipe bi nga xam ne moo di Sénégal ngir sax am ci li nga xam ne moo di résultat bu mucc ay. Waaye la ca mën a am daal manees na dundee yaakaar ci Aliou Cissé ak ñoñom daal, ndax la nga xamante ni daanaka moo di Carlos Queiroz ak ñi nga xam ne tam daanaka ñoo nekk ay joueurs ñu ci bare bare dañoo yegg si file ci biir Ndakaaru ngir indi fi ab humiliation wala sax na am fi ab qualification, te loolu jigul benn yoon équipe nationale bu Sénégal Ahmed.
Le Quotidien yéen kaay nee na pour dem Doha daal fële ca Qatar, nee na amul 17 yoon, benn yoon kese la on doit gagner.
Noonu la amee moom tamit lu ñëwal wàllum on doit gagner, noonu la ko duppee. Te doit bi ni mel daal, ngir mu mën a nekk loo xam ne luy antu la, faaw ñu amal ñaari but yoo xamante ni moom rek la ñu doon leeral lool ak li nga xam ne moo di réewum Égypte. Te loolu nag, ngir mu mën a antu, day fekk ne askan ba ñooy nekk ci kaw di yëngal gësam, waaye ñi ci suuf tamit nekk ci li nga xam ne moo di bay waar gu mat sëkk. Ndax gazon bi ni mel daal, faaw ay rëpp rëpp jot caa judd bu 5 waxtu ci bëccëg dalee di am. Sénégal war a jànkanteel ak li nga xamante ni moo di réewum Égypte. Qualification bi ni mel, Sadio Mané ak ñoñam lu bëree bëri jot nañ koo teewlu ci ñaax bi nga xamante ni wàcc na. Le Quotidien ci biir xëtam dellu si waat ne bu fekkente ni Aliou Cissé tactique ba mu abboon ci yoon bu njëkk moom la fas yéene delloo si waat. Li ni mel ab jafe-jafe kese moom lay jur, waaye nag ngir mu mën a am li nga xam ne daanaka moo di deux buts d'écart yi askan bi di xaarandi daal, faaw ñu am benn apport offensif boo xamante ni moom la ñuy teg ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum tactique bi ni mel amet.
Bu ñu jógee ci Quotidien, dañuy dem xooli ji doomu baay ba Sud Quotidien, moom it mu ñëwaat ci match bi nga xamante ne nii moom moo dox ci diggante Sénégal ak Égypte. Li ñu xamal ne daal gaynde yi ñoom dong ñoo des ak seen avenir.
Mu mel ne nag benn coppite gu mat sax jotu ji juddu, ndax ñaari jongante yu mujj yi nga xam ne équipe nationale bu Sénégal jot na ko amal, bile mooy doon ñetteel benn équipe bi la, waaye daanaka boo moytuwul même score bi daal daanaka moo ci tegandi. Équipe nationale bu Sénégal ba léegi amul benn but boo xam ne dugal na ko ci li nga xam ne moo di digganteem ak Égypte. Benn but moo am ci ñaari jongante yi, Égypte moom moo ko dugal 1-0, boobu tam moo yóbbee waat équipe nationale bu Sénégal. Tey ji la yëngal ay caax lu mënul ñàkk lay doon, waaye nag yëngal gësam gi ni mel mën na lu bare bare loo xam ne mën na ko indi ci wàllum coppite. Moo tax mu jàpp ne surmonter la nga xam ne moo di handicap ba ñu amoon ci diwaanu Caire, loolu tamit bokk na ci li nga xam ne lu ñu war a mën a jëfal la ngir rek mën a yegg ci phase finale bi nga xam ne moo di Coupe du monde foofee ci diwaanu Qatar. Ci genn ak wet nag tax na mu jàpp ne barrage ñeewal qualification Coupe du monde atum 2022 daal dafa nekk loo xam ne lu mënul ñàkk la, ndax Coupe d'Afrique des Nations, champion d'Afrique tam loolu la ñu dégg. Sud Quotidien dellu si waat ci genn ak wet na ñi nga xamante ni daanaka ñoo di capitaine des Lions ak la nga xamante ni moo di Carlos Queiroz, la mu jot a yëkkati ci ay kàddu daal dafa mel ni kuy dànkaafu Aliou Cissé, waaye tam di ko lancer li nga xam ne moo di ab défi ci wàllum barrage ba nga xam ne jot na ko wax. Waaye lu ñeel wàllum tactique de jeu ba nga xam ne fas yéene na ko tekku daal, mu mel ni koo xam ne dafa fas yéene wéeti ci wàll wi, waaye tam la mu abboon ci match aller bi fas yéene ko changé benn yoon ci match retour bi amet.
Buñ ci noppee, dañuy dem xooli ji Stade yéenekaay, des ak tàggat yaram ba tey, moom mi ñëwaat ci match bi lu yaatoo yaatu.
Avec 5%, nee na mën na amal li nga xamante ni daanaka moo di ab jeu bu mucc ayib, jëlee ci sax ndam loo xamante ni mën na ko yóbbee foofee ci diwaanu Qatar. Position bi ni mel moom lay àbbu kan la moo di coach bu Égypte. Ci genn ak wet, keneen koo xam ne moom tam jot na indi ab tontu, coach équipe nationale bu Sénégal Aliou Cissé lay wuyoo, moom tam mu jàpp ne fu mu toll nii faaw ñu indiwaat ab réponse boo xam ne daal mooy gën fuuf bi ñu jot a am ci ñaari jongante yi ñu gën, rawatina ba nga xam ne moo di foofee ci diwaanu Caire. Loolee nag moo yóbbee ci xëtu yéenekaay bi de Stade Quotidien, mu jàpp ne faaw daal gaa ñi wàccee seen mer bu futtu gi ci ñi nga xamante ñoo di pharaon yi ngir mën ci am victoire boo xam ne bu mucc ayib lay doon. Waaye nag loolu da cee bokk ne daanaka ab qualification faaw mu juddu. Duel bi nga xam ne dina dox ci diggante Mohamed Salah ki nga xam ne moo di Sadio Mané, loolu tam bokkee na ci wàlli. Waaye nag milieu terrain bu Sénégal, loolu la ñuy xaarandi ab coppite boo xamante ni mën na ciy juddu. Waaye Aliou Cissé jot na ci indi tamit ab tontu gu leer naññi, ndax jàpp na ne jeu offensif bi daal faaw mu nekk loo xam ne daanaka lu ñuy gën a farataal lay doon, dugal ci ne mu gën a gaawee. Loolu nag day fekk mu amalum àndandoo ak ñi nga xam ñoo di askanu Sénégal amet.
Buñ ci noppee rek, ñu làmbatu ba daj suñu làmb, wax ñu lu ñu làmboo.
La mu làmbool mooy renkum bi mujj ba mujjoon a am fa nga xamante ni moo di Arène nationale foofee ci diwaanu Pikine, ka fa am ndam kenn la, Eumeu Sène lay wuyoo. Moom moomu le tamit moo fas yéene laale waat ak keneen ki nga xam ne Lion di Guédiawaye lañ ko duppee, mu di Balla Gaye 2. Moom daal ci ay kàddum jàpp na ne dee dee moo ko gënal ngir Balla Gaye 2 di ko amal li nga xam ne moo di défaite. Bokk na ci kàddu yi nga xam ne tam rakku Balla Gaye 2 jot na ko amal, ndax sampum dënd ba moom jàpp na ne bu fekkente ni Sa Thiès bëgg na ko mu bëreel, nda dem wuuti ji Tyson 2. Leneen loo xam ne jot naa judd ci wàllu àdduna ci bu baax a baax, nee na daal moom ci jëm boppam nekkul koo xamante ni daanaka day dem rek ngir delluwaat ginnaaw, kon 3-0 kese la bëgg ci kanamu Balla Gaye 2. Waaye jàpp ne daal laataa ñu yegg ak li nga xamante ni daanaka moo di digganteem ak Balla Gaye 2, du ci xaarandi 2 at, kun mënees na xaarandi ne ab rinkum bu yees mën na juddu ci digganteem ak ki nga xam ne moo di Tapha Tine mi mu jàpp ne kenn mënatu ko bañ ci làmb ji amet. Li mu gën a fës ci xëtu yéenekaay ñu xëyee.
Jërëjëf Babacar, di fàttali ne rek mboolem yéenekaay wala lu ëpp ci yéenekaay yi, ñoom ñëpp seen xel yaa nga fële nga xam ne moo di jam ñaajo. Ba tax titre yu doy waar tey laa gis ci it bi bu bés bi le jour tamit neex na ma lool.
Sud Quotidien.
Qatar Waaye Qatar ou Dakar bi neex na ma trop.
Témoin Quotidien.
Talaatay ndeer Vox Populi bi bëgg naa loolu. Talaatay ndeer aussi la Echo wax. Mais titre yu doy waar, j'aimerais bien que, je pense que sax Lions yi dinañ gis titre yi. Le vrai journal moom it gis nga lu mu wax: un peuple, une foi, des buts. Ay buts yu bari lañ bëgg tey. Waaw, le Sénégal retient son souffle, même ba ci li nga xam ne moom mooy record. Nee na à nous la coupe wala le mondial la wax.
Mondial.
Le mondial la wax, le mondial, waaw. Waaw, gis naa ku menacé yàlla menace yoo xam ne.
Qualification wala du ñu woor.
Sa koor gii di waaj a ñëw nag, yaa xool noo koy gérer.
Yàlla xanaa xamoo fii mooy Sénégal.
Mu ngi noonu daal.
Champion d'Afrique bu demul Coupe du monde, loolu antanuñu ko.
Non, première nation africaine depuis presque un an.
Ah, antanuñu loolu.
Champion d'Afrique.
Antanuñu loolu de.
Non, mais coupe du monde sans champion d'Afrique bi, loolu c'est inimaginable. Même bu nekkoon beneen dëkk moo nekk champion d'Afrique sax, mais loolu c'est inimaginable. Coupe du monde am, champion d'Europe nekk fa, champion d'Amérique nekk fa.
Même pas 2 mois buñ
Asie nekk fa, champion d'Afrique bi bañ a ñëw ci coupe du monde, loolu du coupe du monde.
Non, mais loolu tamit Bul fàtte ne classement yi am yëpp, presque ça fait des années, toujours Sénégal mooy nekk premier.
Moo tax dañuy dem. Waaw, moom laay wax nii.
Italie de mos na ko def atam, waaye maanaam.
Italie kay def na ko ren.
Voilà, muy noonu.
Ñoom.
Léegi nag loolu Ahmed dafay man lay lan la ban enjeu la war a doon ci équipe bi? Mooy ñu gagné, parce que xam nga dafa yàgg aussi ñu naan équipe Sénégal moom moo nekk meilleure équipe Afrique. Ñu bëri di ko critiquer naan loolu ci feuille la rek, ci papier rek la yem. Yemul, génnul ci jeu wu équipe bu Sénégal. Maintenant tey dañoo war a wane nag ñun quand même ci feuille yi ñun ñooy meilleure équipe d'Afrique, mais également ci compétence beeg performance beeg niveau de jeu bi aussi ñu wane ko fa su ko defee.
Dans tous les sens.
Moom mooy am solo.
C'est le minimum, hein.
Ah.
Moom kañ moom fi mu toll nii moom amul layam layam.
Montrons que nous sommes champions d'Afrique.
Ah, nous sommes les patrons d'Afrique.
Et que nous sommes également meilleure équipe d'Afrique.
Waa na suñu étoile bi.
Étoile ba.
Suñu étoile. Def nañ ko ci maillot.
May non, may mondial la.
Non, mais les mondial la.
Boo gagné mondial nga koy
Est-ce que c'est une obligation? Mondial bi, c'est pas une obligation ñu defal la étoile. Parce que gagné woo coupe du
Non, de gagné woo coupe du monde du am étoile.
Boo gagné coupe du monde nga am étoile, mais
Compétition mondiale. Mais booy ñëw Afrique ci compétition comme éliminatoire Coupe d'Afrique wala voilà ay matchs amicaux yooyu am nga si droit, mais bi FIFA moo ko moom te FIFA jël ko.
Da ngay am
Cam ëppal nga nag.
Ah waaw, mais suñu étoile tam dañ ko war a gis tamit muy.
Non, étoile bi pour Afrique la.
Étoile bi Coupe d'Afrique nga gagné, gagné woo coupe du monde.
Coupe du monde.
Keroog bi ñuy joué ak Égypte dañoo sol may bu am étoile.
Déedéet.
Waaw, loolu laay wax.
Waaw, justement parce que keroog éliminatoire mondial
Coupe du monde la.
Ah, d'accord.
Coupe du monde foofu nen lañ fa am, amuñ fa dara.
Match Égypte ak Sénégal li ñuy football nii coupe du monde.
Jeex na.
Du coupe d'Afrique de.
Voilà.
D'accord.
Coupe du monde.
D'accord. Égypte seen maillot amoon na seen sept étoiles.
Sama xel dem na si Madické Niang ak nen ya élection présidentielle yooyu.
Yàlla na jàmm.
Bi résultat yi génnee ndeysaan muy kaas, ma yaakaar ne saa yi dafay kaas ay recours ak yooyu. Mu naan am na ay journalistes yoo xam ne ils sont pas professionnels.
Dafa du nag.
Di compter nit ki naan am na nen.
Ki loolu la fa wax ne maa ngi ko jazaaka mu ne mais xanaa bëri boobu sax man ma voté ak sama soxna may biñ ne 0-0 bu ko metti woon nag.
Ayca, merci beaucoup. Maa ngi jaajëfal képp ko ànd ak ñun di suivre seen première émission matinale digitale bi nga xam ne Seneweb TV ak seneweb.com ñoo leen koy jagleel. Moo am si suñu plateforme digitale yépp: Facebook, Instagram, Twitter, TikTok ak Snapchat. Am aussi ci www.seneweb.com ak suñu chaîne YouTube bi nga xam ne moo leen gënal di Seneweb TV. Ma ciy nuyu Idrissa Sylla bu baax a baax, laay lu mu également maa ngi lay nuyu, Best Bébé Agna maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Soprano, Amadou Balde maa ngi lay nuyu bu baax a baax, Naa Diallo maa ngi lay nuyu également di la kontaane, di nuyu képp koo xamante ne nii yow it yaa ngi ci jotaay waxtaan wi le te.